Mbokk yi nga xamante ni yéen ak ñuy bàyyi xel ci Thiès Info, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen émission bu mag bi di lii xew ci dëkk bi. Ñu fas yéene fee toog nag daal di toj tasar li nga xamante ni moom mooy actualité yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci dëkk bi. Du ma ci wéet nag benn yoon, comme ni ñu koy defee rek à chaque fois, dama ciy feggoog sama xarit, sama oustaz, sama góor aan mu baax mi. Tey nag Fall Damel moom daf ñoo pont, waaye comme que aan a ngi fi rek, man sama xel day daal di dal. Alaaji aan, nuyu naa la.
Adja Kiné, maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu suñu internet yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ndokkee leen bu baax a baax ci koor gi. Di wax tey nag da ngaa yiw loolu, macha Allah, di ndokkeel ci koor gi, macha Allah.
Man yàgg naa yiw. Man xeer yi du jàll ak man.
Kon bismillah, kon.
Ma joxaat la woor daal.
Kon baax na, kon ma joxaat la dëkk bi.
Ah waa, gis nga Alaaji An, comme chaque fois rek niñ koy defee, di wax li nga xamante ni moom mooy actualité xew ci dëkk bi. Tey nag dafa mel ni actualité bi moom li ko gën a forcé dafa bokk ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni nii moom dañ koo attaqué daal. Moom nee na tentative de meurtre lañ bëggoon a def ci moom, daal di attaqué ay otoom ba mu am sax nee na ay tir de balle réelle. Mu nekk loo xamante ni lu doyo doyo doy waar la. Ah mbokk yi, dañuy àndandoo ànd ak waa régie daal di teewlu élément bi, dellu siwaat léegi léegi ci plateau bi.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi fii ci Daaru Muxti taxaw ak coordonnateur bu Pastef ak sëñ Mara Niass. Ku nekk gis na liñ doon def fan yi yëpp, mooy di def karawaan ci wër réew mi pour soutenir suñu candidat Bassirou Diomaye Faye. Waaye bi ñu ñëwee léegi Daaru Muxti, dafa am lu fi xew, mooy tentative d'assassinat. Bi may wax nag nekkul loo xam ne dañ koy wax nii par politique, mais vidéo yi ñu ngi fi. Vidéo bi nga xamante ni Modou Diagne Fada, ñun yëg nañ ni wut na ay nerveem taxaw buntu këram ba kidnappé kenn koo xam ne ci ñun la àndoon, jigéen, bundu xatal ko ba mu ñëw. Moom Modou Diagne Fada ci boppam nag, nekkul lu ñuy laam-laamee, moom ci boppam moo ñëw di ko enquêtal boppam, naan ko looy wut sama koñ ak sa bracelet yi nga takk. Bi ñu demee provoqué ñu, ma ne leen booba maa ngi yor micro bi, ma ne bu leen tontu provocation, parce que élection yi ni ma ko gisee dañuy gagné Daaru Muxti, te ku xeex dañ ko yàq. Da ngeen ko déglu ci live bi. Bi nga xamee ne loolu am na, mu bàyyi ko. Bi muy ñibbi, man ñii la bëggoon a rey. Te dinaa leen won preuve yu leer nañ ñi, dinañ ko teg nii ci vidéo bi. Mooy sama oto day daw ci tali bi, mu jël ñaari pick-up làq ko ci koñ ba sama oto toll jub ko, mu daw 100 mètres baare sama oto ci digg tali bi. Xam nga kon damaa war a freiner. Beneen oto bi daw 100 mètres bëgg a foncé ci sama kaw. Yàlla moo ma dimbali, sama sëfoor bi oto bi njëkk a foncé rek xamoon nañ ne dara mi ngi ñëw, mu dévier jàll. Loolu bi nga xamee ne rëcc naa leen, parce que foncé nañ sama kaw oto, dañoo jël balu fetal tiire ko. Balu fetal yi dinañ leen ko wan ci vidéo yi, ngeen gis ko nii ñuy tiire. Bi loolu amee, ñu wàññi ko topp ful bi. Mara Niass mii dañ koo dóor ay xeer. Bari na lool ñu blessé ci ñi ma àndal, ay jigéen, ay góor, ay nit ñu tiit jóge ci kaw kippi ko bi daanu, parce que balu fetal yi ñu doon tiir la. Toj nañ sama oto, toj nañ oto coordinateur bii taxaw. Te lii ma leen wax nii nag, maanaam moom gumba gumba jàkka jaa ngi noonu, noonu neex na baat, jàkka jaa ngi noonu, parce que ñi ko def, ki ko commandé mooy Modou Diagne Fada. Nëbbu ko, làqu ko. Ñetti oto ñoo ko def. Ñetti oto yooyu, kenn ku ci nekk chauffeur ba ko doon dawal, xam naa la, xam sa ndey, xam sa baay, xam seen kër. Liste baa ngi fi, dinaa jaar ci seen tur ñoom ñëpp. Ki nga xam ne moo ma tiire balu fetal, man xam naa ko. Te bu ñëwee, buñ danaa yóbbu enquêteurs yi ba ci kër ga ba wan leen moom mooy kan.
Ñoo ko déggandoo, kii doon àddu ñu koy teewlu muy Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne nii daal moom nee na daal dañ ko bëggoon a rey, tentative de meurtre la. Mu mel ni daal kon Alaaji Aboubacry Anne, kon daal élection yi moom, donte ñi ngi ci weeru koor, waaye xumb na lool.
Xumb na loolu, Adja Kiné, waaye il faut itam ñu xam leen. Gis nga Sénégal, maanaam mbiru politique tax na ba ñu bëree bëri jàpp ni bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Te Sénégal li nga ko xamee woon moo di dëkku teranga. Politique nag dëgg la, ci réew mi la bokk. Lan la ñuy tànn njiitu réew? Ku ci nekk itam am nga droit ne kat diw laa faral, maa yaa ngi dégg, moom laay campagnal. Mais nag itam il faut ñu taxaw un peu ci point bii nii, ndax boo xoolee souvent dafa am loo xam te ne dafay xew rek, nit ñi ñëw fësal wax, mais du ñu wax itam li nga xam te ne itam maanaam moom moo nekk ci ginnaaw. Cheikh Bara Ndiaye moom mooy kan? Point d'interrogation. Ak lu mënti am itam, ku ne xam na ni dafa am fu mu bokk, ñëw ba imposer boppam, maanaam daal di bokk politiquement ci biir réew mi.
À travers ci ay communication, ci kàddoom, ci xam-xamam itam, fexe na itam ba maanaam tey jii képp koo xamante ni sax ndongo daara nga woon, bëggoo politique, wala nga jàpp ni ndongo daara moom ci daara ja la war a yam, ñëw na wane ni kat mën nañ bokk ci politique.
Mu mel ni kon moom ñemeloo na daal ñi nga xamante ni moom mooy sëriñ si.
Léegi moom foofu itam lañ koy maanaam xoolee. Beneen poom itam maanaam moo di fi mu amee, moo di Daaru Muxti. Wax na ko. Nee na foofu fiyeefu ki nga xamante ni moom moo di Modou Diagne Fada la. Mais itam est-ce que itam politique war na tax itam ay nit di jël gànnaay di gaañ maanaam ay doomu aadama? Kon donc foofu itam yaakaar naa élection bu amee, est-ce que dëgg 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 am na ay nit yoo xam te ne dañuy taxaw di ay maanaam way kaaraange, di dugg ci gox goxaat di xool maanaam li nga xamante ni moom moo di sécurité nit ñi? Ndax saa su nekk dañuy gis maanaam bu élection amee yu mel nii dafay am, ndax dañuy bàyyi maanaam candidat yi dong dem. Yaa ngi dégg, yenn saa ñu xool ko koñ yoo xamante ni doo am police, doo am dara, te loolu itam yaakaar naa itam danger la ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Kon donc tamit li am nii tamit peut-être ñëpp a ko gis, yaa ngi dégg. Ñun nag duñu ñëw rek ne am na mbaa amul, mais itam bu dee am na tamit yaakaar naa war nañ ko maanaam naqarlu bu baax a baax. Ndax itam yaa ngi dégg ñi fi nekkoon ci nguur gi pare si seen nguur jeex di maanaam dagaanoon ak beneen candidat ak ñëpp rek, yaakaar naa Sénégalais lañu. Kon donc itam yenn jëf yi yaakaar naa war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax, Adja Kiné.
Moom nag mu joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne nii moom moo di Modou Diagne Fada, ne moom daal moom moo ko doon raylu ba ni sax tiire nañ ko fa ay bal réel yoo xamante ne nii bu ko daloon maare day taali.
Xam nga bu demee ba ni kat diw la, peut-être kon moom dafa xam dëgg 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 diw la, ndax itam Sénégal réew la moom tey jii kat ci wàllum yoon. Boo nee nit yaa def lii te defoo maanaam te defu la ko, kooku am na droit dem maanaam yóbbu la ci yoon, toppee la li ñuy naan diffamation.
Dëgg la.
Sagam nag maanaam moom moo ne kat Modou Diagne Fada la, xàmmee naa ñi mu àndaloon, ñi doon téye ak ñooñu noonu. Peut-être kon moom daf ci am lu ko leer. Bu dee doon tamit maanaam Modou Diagne Fada moo ko def, lan moo tax mu koy def? Ndax itam yaakaar naa ak lu mënti am, ànd ak maanaam àndal ak man, ànduma ak yow itam warul tax yaakaar naa tamit tey jii ay maanaam gaañ doomu aadama wala ba bëgg a jël itam bakkan doomu aadama itam di ci am. Ndax itam yaakaar naa élection yàgg naa am ay nit di ci dee ci ay maanaam meeting ak yooyu noonu. Te itam yaakaar naa loolu nag moom kenn bugg ko. Ndax dimanche soreetul, Sénégal lan lay wut? Njiitu réew. Bu ko tabbee itam réew mi leen la bëgg rek mooy kii war a ñëw liggéey. Te gis nañ itam yi fi jàll yëpp ci ay mbiru politique, manifestation, yaa ngi dégg, ñi ñu tëj leen ak ñi ñu ñàkk seen bakkan yëpp itam dem nañ sax ba ñu léegi loolee dañ koy amnistier. Kon donc liñ ci gis nag moo di itam ñu bëri bëri ñu ngi ñàkk seen bakkan ci mbir politique itam ndax jar ko. Ndax à la fin da ngay naan est-ce que kon jar na may teele sama bakkan? Est-ce que jar na itam may dem di gaañ doomu adama ci loo xam te ni tey jii kat mbiru politique la, Adja?
Foofu sax laa doon ñëwee, Alaaji Aboubacry Anne, ndax mu mel ni contexte bi nga xamante ne nii élection yi da koo tombel muy weeru koor, ñu bëri yaakaaroon ni sax li nga xamante ne nii moom moo di ay xët-xët ak xëccoo ak gaañante war na cee mën a ñàkk, ndax nit ñi duñ ko tal. Mu mel ni kon moment bii nii ci la loolu noonu gën a gën a gën a amee, ndax dégg nga Cheikh Bara mu ne am na ay blessé yu bëree bëree bëri.
Gis nga.
Ndax élection yi jar na ko daal?
Gis nga, surtout itam ci contexte bi nga ko waxee. Yaakaar naa tey jii candidat yëpp boo xoolee ñoom ñëpp jullit lañu. Ñii ngi woor ci weeru koor, ñii ngi topp weeru carême. Kon donc nit ki nga xam te ne yaakaar naa yaa ngi ci maanaam jamonoy jaamu Yàlla itam, yu bëri war nga ko xalaat. Au delà de la politique itam, nit ku ne am na foo bokk ci côté diine. Kon donc nag bu dee tey yow da nga nekk ci jamonoy jaamu Yàlla itam, yaakaar naa waroon nga mën a ragal yenn jëf yi. Bu dee itam li am am na, ki ko def juum na. Waaye itam moom itam peut-être itam nañu xool fi mu jaar ba saa su nekk rek muy dund yenn yi. Ndax itam nit ak lu mu di def politique, mën di def politique, bul toog fenn di yàq nit. Bul toog fenn naan diw kat nii la mel, diw fii la jóge, mbuxu moom lii la, sàcc la ak nangam ak nangam. Ndax itam fii nit ku nekk nit la.
Waaye loolu nag, Alaaji Aboubacry Anne, ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax.
Tey jii kii ne, tey jii kii ne gis nga maanaam man ak yow bu ñu bokkee fenn di liggéeyandoo wala di wutandoo dara, nay rafet. Ndax ëllëg ci biir kan moo la wax ni que maanaam ñoom ñu doon rayante mën ñoo retrouver waat. Gis ñu fi kaaw Mimi Touré ak waa coalition.
Mais politique sax loolu la.
Kon donc politique li ci mënti am daal, yaakaar naa nañ ko rafetal. Bu ñu topp bay faat suñu ay askan, yaa ngi dégg, ndax ñi fi dee bëri na ci politique.
Bëri na.
Ñi ñu tëj ñàkk si seen liggéey, et cetera, et cetera. Kon donc war nañ mën a def la politique autrement que mooy dem waxtaan ak askan wi. Ku ci nekk nag le jour ji yaay xool ka nga xamante ni moom moo la doy, nga fal ko mu jeex. Mais ay maanaam dem bay faat bakkan di toj oto yooyu moom, yaakaar naa Sénégal war na koo dépassé ci jamono bi ñu nekk nii, Adja Kiné.
Sénégal war na koo dépassé ci jamono bi ñu nekk nii, comme ni nga ko waxee, Alaaji Aboubacry Anne, ndax nag fii Sénégal la te dara jaru fi dara. Ñoo bokk suñu lépp, ñoo bokk suñuy ndey, ñoo bokk suñuy baay, te yaakaar naa ne élection jarul yéen nii. Kon nag ñu gën koo rafetal rek, gën koo ñoŋal ba mu daal di ñoŋ, ndax nag li nga xamante ni moom la ñuy tabb muy njiitu réew, ku mu mënti doon rek, Sunu borom noppi na démb, tey soog a ñëw. Kum ko namm ci yow rek noonu lay demee. Kon dara jarul xët-xët. Ci loolu, Alaaji Aboubacry Anne, ci la ñuy tàbbee ci sunu deuxième fait bi nga xamante ni nii dañ koo war a traité, muy nag comme rek contexte bi fi ñu duggee génn guñ ko benn yoon, muy présidentielle 2024 yi. Mu mel ni caravane Diomaye Faye bi moom dañ koo attaqué fële ca Kaffrine. Ñu daal di dem déglu ji élément bi, daal di ñëwaat léegi léegi ci plateau bi.
Taxul.
Dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk xarit yi ñuy suivre à travers suñu page Facebook. Dama bëggoon def live bu gàtt pour alerter par rapport ak li nga xamante ne moo nekk di xew Kaffrine ci suñu ay jigéen, muy Yolande Camara, Sylvestine Mendy ak ñi ñu àndal. En réalité, ce qui se passe mooy que ñun dañoo demoon Louga, Linguère, Saint-Louis, mais ñu joxante woon rendez-vous fii ci Tambacounda pour mën a ñëw bokk ci li nga xamante ni mooy caravane bi war a am fii te président Ousmane Sonko war ko jiite fii ci Tambacounda. Donc moment bi may wax ak yéen nii, man ak sama équipe ñi ngi fii ci Tambacounda, waaye ñu war a toog, war a xaar suñu ay jigéen pour ñu ñëw dooleel ñu fii ci Tambacounda, ndaxte après caravane tey bi, demain ak après demain dañoo prévoir dugg dans les villages les plus reculés yi nga xamante ni caravane bu mag bi mënu fa yegg, ñu mën fa yegg dëgtal askanu Sénégal ak ñi dëkk ci village yooyu li nga xamante ni mooy programme mu Diomaye président. Sànq dañu ñëw woo, déggante naag moom d'ailleurs, muy la coordonnatrice Yolande Camara. Dañu ko jot sànq, ñu informé ñu que ni dañoo attaqué seen cortège. Amoon nañ ñetti oto yi nga xamante ni jëloon nañ ko foofu ca Dakar pour def cortège ñëw rejoindre ñu fii à Tambacounda. Waaye bu ñu yegsee ba dans le département de Kaffrine, ay nervi ñoo leen attaqué, te nervi yooyu nekkul nervi kenn ku dul nervi wu Amadou Ba. Ñoo leen attaqué foofu ca Kaffrine ba am ñoo xamante ne gaañ nañ leen ci, ñu rawale leen hôpital. Ñi ñu ci jotul a gaañ, muy Yolande Camara en l'occurrence, dañu leen a rawale daal di leen làq ci ay kër. Ñoom ñooñu nga xamante ne amuñu argument bu solide bu ñu mën a teg ci loxo askan bi pour dagaan seen baat. Lenn la ñu am, muy l'argument de la force. Dañoo encercler kër gi nga xamante ne fa la Yolande Camara nekkoon pour mën a jot ci moom, pour bëgg koo toroxal te mu nekk jigéen. Ba mujj gi dañ koo mujjee déguisé, utal ko Jakarta, ba mujjee ko rawale ci beneen kër. Loolu ñu koy ñaawlu parce que politique du barbarie, politique du violence. Dañoo nekk ci période campagne.
Aïcha, Alaaji Aboubacry Anne, mu mel ni kon politique du violence, politique du yenn yi, te violence bi moom ñu ngi koy ràññee de plus en plus ci milieu politique bi, comme li xew Kaffrine, comme niñ ko déggee léegi nii. Mais politique ak violence tamit.
Man damay laaj rek lan moo ko fi jar, maanaam surtout itam maanaam jigéen. Xam nga jigéen itam ak dayo bi ko Yàlla jox ak jigéen ni mu faible. Jigéen nekk jàmbaar, te itam sax bu njëkkan sax jigéen amul woon sañ-sañ sax dugg ci biir askan ba naan damay Maanaam politique.
Politique.
Mais nag bu ñu nee ba àgg foofu, xam nga lan laa gëm? Réew mi jamono bii nii, ku ci nekk nañ ko bàyyi ak choix am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku ci nekk maanaam nañ ko bàyyi ak li mu bëgg mu def ko. Même bu doon tey ji maanaam jaay ko puudaru mbóot romb, bu dee kooku maanaam candidat la légal, jàll na. Nit ne kii laay votel, nañ ko bàyyee. Sénégal nag, xam nga fa lañ toll instant bi. Nañu bàyyi Sénégalais def seen choix. Ëllëg ci biir nag, bu ñu rëccoo noonu la. Bu ñu rëccoo itam noonu la. Fa la réew mi toll. Mais maanaam kon jarul sax di wut ay nit di leen yebal di dugg ay kër jàmbur. Léegi tey ji maanaam imagine toi nga dugg ci ab koñ, ay malade nekk fa, yaa ngi dégg, ay néew doole nekk fa, ngeen ñëw yàq fa dara, ñooñu rek ngeen di lor. Kon donc ni ma ko waxee sànq rek, moom moo ñëwaat encore. Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci benn point rek lañ toll, mooy fexe maanaam réew mi jëm kanam. Pour réew mi jëm kanam nag, wax nañ ko maanaam président yu bëree, maanaam candidat yu bëree bëri wax nañ ko. Mooy réconciliation, fexe maanaam ba réew mi jubawaat doon benn. Waaye léegi yéen nag nee ngeen léegi yéen maanaam da ngeen a bëgg réew mi juboo pare di attaqué ci seen biir. Est-ce Kon li ñuy wax kon loolu ñoom loolu ñor na leen.
Waaw, mais mooy jaayante doole boobu te mu mel ni nag nervi yi moom léegi campagne électorale yi dañ cee dugg lool lool lool, fees ci dell. Muy nouvelle méthode boo xamante ne nii élection yee passé ak yii nii nga xamante ni ñu ngi koy jàll yëpp, ñu ngi koy faral di gis, te mu nekkoon loo xamante ni sénégalais yi tàmmuñu ko woon, xamuñu ko woon, mais daal dugg nañu daal ci mbir mi.
Man lan laa contre man nit bu la Yàlla defee nit ngay xalaat. Façon métier bu ne nekk fi. Mais yow nga ni man li ma wax daal moo di Naa toog ñu may fay may régler nit ñi seen compte.
nervi lay doon. Man de damaa war a dooni nervi.
Mais lan mooy nga nekk góor am doole, yow nga war a liggéey. Mais nit ne la kaay fay la liggantil ma kaaw Fatou Sognane, ndax dafa nettali ci man lu mu war a nettali. Liggantil ma kaaw maanaam Aboubacar Anne mi leader politique am la doon waxal tax mu sànni ma ay xeer. Mais tey ji yow bu dee am nga xel, imagine toi tey ji yow nga attaqué nit fekk ko sa doom bàjjen la mbaa sa doomu nijaay.
Te Sénégal ñëpp a bokk.
Mais Sénégal ñëpp a bokk. Kon donc itam yaakaar naa il est temps ñi nga xamante ni ñoo leen defloo sale boulot na ngeen ko bañ. Gis nga nag il faut ñu xam leen, gis nga ki lay liggéeyloo loolu noonu du la mës a jox cër, daf lay xeeb ba abadan.
Ah.
Am na ñoo xamante ni sale boulot rek lañ lay liggéeyloo, ndax tey jii nit xam nga ne du war a xam naan ko demal nga tëjal ma kër sàngam, demal nga reyal ma diw, wala demal nga attaqué ma otoom. Ndax day naan sama rakk ji kat sécurité am laa bëgg. Léegi nag yow yaa exposé sa bopp. Man gis naa fi koo xamante ni su ma waxoon turam ñëpp xam ko.
Ah.
Am na candidat bi bu mu àndaloon, jafe-jafe dab ko. Ñu tëj ko prison ci meeting, maanaam ci campagne électorale. Woo juróom bu góor dee ci ginnaawam. Candidat ba mu doon xeexal ñëwul këram jaale si ko.
Ah, loolu moom
Li ma wax ni 2019 la woon. Kon donc itam képp koo xamante ni tey ji kon nee nga yow nervi nga, buñ lay doxloo sale boulot na nga bañ. Ndax réew mi kat ci jamonoy juboo lañ nekk, ndax tey yaakaar naa 19 candidats ku ci nekk nee na Sénégal dëkk bu stable lañ fi bëgg, Sénégal bokk ndey bokk baay lañ bëgg. Kon donc nag bu dee yéen ni ngeen loolu ngeen bëgg, kon la moo tax ngeen xeex ci seen biir?
Waaw, léegi foofu nag laa doon ñëwee, Alaaji Aboubacry Anne, parce que nag bu fekkee da nga ni dañoo nekk ci jamonoy juboo, réew mi yëpp ñu juboole ko ba candidat yi di woote loolu, te fekk na ñoom ca suuf ña ngay fay ñoo xamante ni dañuy yee fitna tamit, est-ce que loolu jëmale na réew mi kanam?
En général ñi yee fitna ñëpp ñàkk wóolu seen bopp la rek. Gis nga képp kuy xeex ci campagne électorale, ñàkk wóolu sa bopp la. Xam nga naan maanaam pataas ma gënal pompiteer moom kuñ ci tëj sa avocat daa baaxul.
Daa baaxul moos.
Wolof Njaay nee na pataas sama gënal pompiteer kuñ ci tëj sa avocat baaxul. Mais maanaam wóolu nga sa candidat, mais demal sur le terrain nga wax ak ña nga war a waxal, mais bul yónni ay nit ngir gaañ doomu aadama. Te bakkan dafa for. Ki ngay reylu mbaa ki ngay attaqué, kooku baayu jàmbur la, yaayu jàmbur la, doomu jàmbur la. Boo ko reyee da nga koy lor. Ñu naan non, problème erreur la woon. Déedéet, nit ku nekk na nga gëm ni kat fa nga nekk na ngay campagne na la doyloo, mais pas tour deret, toj oto jàmbur, yàq këru jàmbur, mbaa jàpp di ko kidnappé naan ko kan moo la yoon. Yooyu moom yaakaar naa Sénégal war nañ koo dépasser. Te Sénégal nag boo seetloo jamonoy Senghor ba léegi yëf yi xew.
Waaw.
Dafa war a jàll. Xam nga ci ban maanaam campagne lañ war a toll? Campagne xam-xam, mais du campagne dóorante, du campagne karante. Na candidat bi toog nekkat wóolu naa sa bopp, beneen candidat bu ñëw mu toog ñu jàkkaarloo. Bu dee yow tey jii militant parti nga wala militant coalition nga, mais dëggalal sa bopp nga toog ci benn plateau. Keneen ñëw ngeen waxtaanee débat ji de, mën ngeen fa jaar seeni ay nit yi leen jege gis leen sa programme doy ko. Mais mu votel la bu jeex.
Waaw nag, mais Alaaji Aboubacry Anne, danoo seetlu ni Sénégal fii moom xaalis moom mooy daal di doxal lépp. Pareen saa yi nga gis nit jóg ful topp ko, fekk yow dafa am loo xamante ne nii day daal di dox ci suuf.
Gis nga ki ne Ku yaakaar ni sa 5000 francs mbaa sa 20 000 francs mbaa sa 25 000 francs mooy tax ñu fal sa candidat, yaa ngi nax sa bopp.
Moo waral nervi yi. Te bu bés baa nit ñi rek.
Ku yaakaar itam maanaam boo rombee ñu naan la diw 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 diw, ñëpp di la yuuxoo, nga yaakaar ni ñi lay yuuxoo yëpp yoo leen bëgg.
Naan la wii.
Yaa ngi nax sa bopp. Gis nga président de la république, Yàlla moo koy tànnal boppam. Mais 2010, mais 2012, Macky Sall bi muy falu, est-ce que ñëpp yaakaar nañ ko moom mooy Kon Yàlla mooy xool ci ku ko neex, même bu dee ñaari nit ñooy ànd ak yow ci li nit ñi gis, mu ne kii yee nekk sama président ci réew mi.
Ku ko waxoon du ko gëm.
Kii mun ki dara. Kon donc riir meeg ñi yuuxu naan diwéy diw ak, yaa ngi dégg, diw mooy candidat de la continuité, ñi naan dañoo bëgg a maanaam andi xam-xam teg seen projet. Ñëpp, képp kenn ci yéen, Yàlla xam na kan mooy nekk président.
Yàlla Te ñu bàyyi bokkalante
Kon donc kon jarul di saagante, Di bokk.
di bokk.
Yaa ngi dégg, Waaye ñëw ci leader nax ko, jël xaalisam dem voter keneen, yooyu yëpp jaru ko. Nit ku nekk daal na nga xool sa digganteeg sa borom. Bu ko defee ka ngay fal, nga fal ko ci jàmm. Sénégal nekkaat ci yeneen loxo, mu daal di développé, Adja Kine.
Sénégal nekkaat ci yeneen loxo, mu daal di développé. Ñun ñëpp moom la ñu bëgg te moom la ñuy sàkku. Ah, bëgg nag violence daal di fiy jeex tàkk tàkk tàkk, ndax sànq comme ni ma ko waxee rek, ñun ñoo bokk lépp te Sénégal nag jàmm rek moom moo fi xaj. Ñun dañ koo bañ ba bàkkee ñu pays de la teranga. Kon nañu fexe saa su nekk rek aux yeux du monde ñu leen di wan ni teranga googu ak jàmm boobu ak salaam boobu mi ngi fii nii doy fi sëkk nag. Ah, fu ci noonu Alaaji Aboubacry Anne la ñuy tàbbee ci sunu dernier cas bi nga xamante ni nag moom dafa xaw a doy waar lool lool lool. Ndax nag man yàgg naa gis nag, Alaaji Anne, waaye dem ba fekk soxna jàmbur mu nekk en état de grossesse, ëmb comme ni ko ñëpp xamee, nga koy sàkku moom di ko tëddee moom, loolu moom lu doya doya doy waar la.
Fu mu xewee?
Loolu de ma nga xewee fële ca Kaolack. Kaolack daal la xewee. Waa ji daal moom moo fekk jabaru jàmbur daal mu ëmb ba diis, mu ne da koy sàkku daal ba mbir maa ngi ci loxol yoon.
Mais la moo ko ko jaral moom?
Ah, loolu laa la bëggoon a laaj nag, lu ko fi jar?
La moo ko ko jaral?
Yow en tant que góor nga wax ñu lan moo fi jar yenn yi, parce que yaakaar naa ni sonn rek sax nag jaru ko.
Yaa ngi mooy tuumaal.
Waaye comme que sa mbokk ko def, Alaaji Aan, il faut ñu laaj la question boobu, lan moo ko fi jar?
Xam nga nag, Gis nga nit bu la Yàlla bindee nga nekk góor, yaakaar naa moom waxuma la saa jabaru jàmbur, mais maanaam no waxuma la saa maanaam jàmbur bay dem ci jabaru jàmbur.
góor ñi tamit lan moo leen dal? Waxatuma la ku nekk en état de grossesse, ëmb.
Mais tey jii boo nekkee góor, gis ni kii am na jëkkër, mais bàyyi ko fa dem seeti keneen.
Eh, léegi góor ñi boo leen ne am naa jëkkër, dañ la naan bu jëkkër mooy lan de? Jëkkër doxatul ci réew mi yow. Lan mooy jëkkër lan lay wax ak yii laa bëgg. Di la harceler rek nag, di la topp.
Déet, non, xam nga maanaam mooy cas bi sax ni nga ko waxee itam, il faut itam ñu poser la question. Waa ji ndax diggante kaay lekk ceeb bi, man damaa xiif, man dong la, ak kaay ma violé la, ah déet.
Di soo waa ji.
Ah déet.
Dama koy namm daal.
Non déet, non, xam nga liggéey wàcc, nga gis jabaru jàmbur ëmb 8 mois, sa xel nekk ci moom, kaay lekk ceeb, mu dugg nga dal ci kawam. Ah mais tamit nag.
Feebar da xanaa weesuwul loolu.
Non déet, mais gis nga nag yenn yi pour man nit ku normal du ko def, Adja Kiné, ndax tey jii maanaam xale yu ndaw yi nekk ci fii. Yaa ngi dégg? Xale 18 ans yi, 20 ans yi. Mais maanaam bu sa doyee di tollee foofu kay, demal nga au moins sax ci xale, mais jigéen bu ëmb ak ni mu sonnee, nga naan da ngay àgg ci kawam.
Est-ce que xam nga ne, Alaaji Aan, am na ñoo xamante ni seen feebar romb na sax yow, boo leen rombee ak ay coquette mu ne cokk cokk rek ñu bëgg laa attaqué.
Kon nañ leen faji.
Réew mi ngi attaqué, ñu ngi ñuy attaqué rek.
Moo diit, xam nga gis nga fii ku feebar nañu jël paquet la faji la. Gis nga ni ñuy jëlee maanaam ay manifestants di leen yóbbu ci prison. Góor ñu sonn yëpp nañ leen jël yóbbu leen.
Waaye noo xamee ni kii daa sonn nag?
Est-ce que xam nga ni am na góor ñoo xamante ji bu leen jigéen rombee léegi ñu inondé.
Moom laa lay wax nii, ay coquette rek mën na leen a yóbbu ardo.
Te gis nga loolu nag li ko waral souvent moo di maanaam ñàkk am éducation, ñàkk am maanaam ku la encadré. Gis nga moo tax ndaw boo ko yar, tàggat ko ci yu bëree bëri, ci jikkoy xam yaay kan, ci jikkoy xam sa diine la permettre ëllëg ci biir yenn ñaawte fi doo ci dugg.
Ak ñàkk faible. Góor ñu bëri danoo faible.
Non, xam nga la moo andi faible. Góor ñu bëri bu ñu wéetee, ñu ngi seen bopp.
Di fooyee seen bopp.
Ñii ngi fooyee seen bopp. Ñii ngi xool lu ñu war ta xool. Ñii ngi xalaat. Gis nga moo tax loolu bu yàggee prix di moo fi topp. Boo waroon jouer match 90 minutes, une minute ngay jouer.
Prix rek nga ni dip.
Nga ni dip.
Mu mel ni kon waa ji daal kon moom mën nañ koo jàppee ku feebar.
Gis nga yéen ñi nag, wax dëgg fa Adja Kiné, feebar la. Ndax maanaam bàyyi fi ña nga xamante ni dara dara jotu leen. Ngay violer jigéen bu ëmb am 8 mois.
Doy na waar daal.
Jigéen bu ëmb 8 mois, mais au moins sax jigéen war nga xool comme ne tey kat dara jotu ko, bëri na ci réew mi. Boobu bu dee saa yow mënoo muñ. Mais demat ñi jaay seen bopp. Même bu dee loolu lislaam dafa.
Man Alaaji Aan, man question bi may posé wu moom mooy comme ni nga ko waxee léegi, jigéen bu ëmb ba am 8 mois, ëmb moom kuy jigéen rek di ci jaar war ngaa xamante ni boo rafetoon sax bu ëmbee da ngay ñaaw.
Da ngay ñaaw.
Yaa ngi dégg? Kon kooku ban attirance rek la war a gis ci ndaw si rek ba war koo mën a siif nii?
Ah, xam nga nag am na ñoom ne tey jii gis nga ñoom buñ la xasee teg bët, même boo ëmboon ba am 9 weer ba war a am doom léegi léegi.
Buñ la neen ayca ñu ne ayca.
Lu nekk seen xel dañ koy def. Xam nga tey jii maanaam nit mën nga koo yàgg a visé, nga naan kii dama ko yàgg a topp, tey daa am occasion nga jaar ci kawam. Dafa am nit ñu mel noonu ñoo, loolu nag feebar la, waaye lu ci mënti am daal, nit bala ngaa àgg ci yenn tuuxi duna yi, il faut itam nga defar sa maanaam comportement. Li Serigne Cheikh doon wax naan nit ku ne amal rukk mën a kan.
Nga toog di seetu man a kan, lan laay def ci lu baax, lan laay def ci lu bon. Bu ko defee ëllëg ci biir kat, boo waree def lu bon sax, maanaam moteur bu baax bu nekk ci yow ne la kat sa waay aan kii dafa ëmb.
Du nii.
Dama xool keneen. Mais jigéen bu ëmb.
Loolu mooy sixième sens.
Mais tey jii maanaam ki ne mu ëmb mi am 8 mois.
Ki ne nag ëmbagul.
Di non, mais est-ce que yaakaar nu mu war a mel?
Ki ne ëmbagul de.
Mais kon nañu moytu itam, arrêté. Kon daal.
Te Alaaji Awaan, viol moom dañ koo criminaliser nag ci mim réew.
Ah, moo tax it de procureur daal fexe na daal ba ni nañ ko tëj 6 at.
Tuuti wulam.
Tuuti na kay. Non, dañoo waroon def, xam nga Sénégal la lañu waroon def. Ko violé ñu ne ko tàppit mu jeex.
Ah.
Pour régler maanaam problème bi. Ku violé, na ngeen ne tàppit mu jeex. Ndax nag yaakaar naa loolu bu ñu ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, coow li dina jeex, Adja Kine.
Benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, coow li jeex tàkk. Ndax nag viol moom dafa nekk mbir moo xam te nii bu diis a diis a diis la. Kon nag daan yuñ ci teg rek, ku ko def rek dara du daa di doy. Ah, ndax day topp nit giirug dundam. Nit bu ñu àggee sa kaw te neexu la rek, foo toll da ngay xalaat loolu. Boo moytu mu def la traumatisme boo xam te ni illaa yow mi diin abadan dootoo ko fàtte.
Te nag li ma ci gën a naqar nag mooy moom waa ji dafa dem ba ci kanamu yoon nekkat dafa waroon jox xale bu jigéen 10 000 francs. Yaa ngi dégg, xale bu jigéen ñoo laaj ko mu mbéj ko. Xam nga itam souvent yow bu ñu jàppee ci ay mbir.
Ki yabaate nag.
Xam nga da ngay dem ba maanaam doo xamat lan ngay wax. Nga wax loolu. Te nag gis nga àttekat yi kenn mun leen nax. Moo tax lu waay def te gis nga bi ko gars yi jàppee, doo dem ba këram di vérifier gis tubayam tooy xepp. Nga xam ni kon sa waay la.
Ayo.
Moo cukkum njaay xale bi.
Moo ko cukkum njaay, comme ni ko Faat Soñaan di waxee, borom nettali.
Kon nañu moytu bu baax.
Ay waay, réew mi bàyyi leen cukkum njaay gi nag.
Kon nañu moytu Kon nañu moytu bu baax Kon nañu moytu bu baax a baax.
danoo woor. arrêté di cukkum njaayante. Ah, noonu la demee, Alaaji Aboubacry Anne. Mu mel ni kon mbir mi daal mi ngi ci loxo yoon. Dañuy bàyyi yoon daal di def liggéeyam, ñu topp ko nag bu baax a baax, daal di xool rek fan la wànnent di daal di mujjee ki gëtam. Ci noonu laa lay joxee kàddu gi, Alaaji Aboubacry Anne, nga daal di tàggu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon bàyyi xel.
Di la wax nomoon naa lool.
Waaye rawoon lool sama waay.
Maa la raw lool. Ñaan Yàlla koor gi Yàlla na ko Yàlla nangu. Nuyu suñu frère Fall Damel borom café gi. Waaye tey nag tey jii nag di le 19 mars di anniversaire sama bàjjen, di Xabsatu si borom Asdeco. Kooku sama bàjjen la, sama xarit la. Nga xam te ni nag ñëpp a ko fonk ngir Waaw, Xabsatu si.
Kooku sama waay la. Kooku Sama waay la.
baax lool. Ma nga Dakar ca si kër góor gi.
Macha Allah.
Borom décoration yi rafet yi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Macha Allah, di ko wax joyeux anniversaire Adja Kiné.
Ah, ñu koy wax joyeux anniversaire sunu bàjjan boobu, ndax yow sa bàjjan sunu bàjjan la. Ah, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér gu yaram. Lépp li nga xamante ni rek bëgg na ko ci njaboot gi, Yàlla na ko sunu borom daal di yembalal ba mu yemb ci kàttanu rasulillah ak ci barke weeru koor gi. Ah, man tamit noonu lay jaalee Alaaji Aboubacry Anne, daal di tàggu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew ak ci biti réew. Ah, naan leen li xew ci dëkk bi moom à chaque fois nii dong lay demee. Dëkk bi nag yu doy waar mi ngi fiy xew, waaye ñun heure bu nu toogee rek di leen ko indil, ñu ciy waxtaan. Ngeen di ànd ak ñun ci suñuy plateforme YouTube, di partager, di aimer, di commenter. À chaque fois rek ñu toog fii nii di leen bégal, ndax nag seeni xalaat dañ koy soxla bu baax a baax. Di remercier ku lu koo xamante ni yaa ngi ñu doon bàyyi xel, di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci technique bi, di ci commencé sunu DG Sey Latir ak soxnaam su baax si nga xamante ni madame Sey moom baax rek la def, gën rek la def, riis rek la def, macha Allah. Ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax. Di sargal Fatou Soñaan borom nettali. Moom nee naa leen ci réew mi Fatou lu mu nettaliwul lu nekk Ay yow Fatou rek, Fatou moom lu mu nettaliwul baaxul.
baaxul. Yiwal nag ci weeru koor gi, wax dëgg.
Te temps yi yére olof yi may jox nii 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 ci weeru koor gi bu dakkul daal, man xamoom fu ma jëm. Fatou bëgg naa koo seeti temps yi. Ah, ñu daal di def nettali bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm di sant ñëpp ñi nga xamante nii ñu ngi ñu doon teewlu. Naan leen Waaw, maag Fatou Soñaan.
ngeen ànd def nettali. Kon de réew mi di ko fekk.
Def nettali bu doy waar. Ah, mbokk yeeg xarit yi, sant nañ leen, gërëm leen, ba beneen yoon incha Allah ci liy xew ci dëkk bi. Jërë ngeen jëf.